أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ba léegi ñu ngi ci Suuratul Araaf, ci histoire Moussa, nga xam ne waxoon na ne Yàlla ko Yàlla jéggal te yërëm ko, ndax Yàlla képp kuy jéggale rek moo gën a mën a jéggale ko. Tey nag ñu bëgg a tàmbalee ci waktub lana fi haadihi dunya xasanatan wa fi l-axirati inna hudna ilayk. Ñu ne waktub, kooku fi'l amrin la. Fi'lu amri nag, waxtu jógee ci jaam bi jëm ci Yàlla, loolu ñaan rek lañ koy tuddee, ndax Yàlla jaam bi mënu koo digal. Moo tax waktub, Yàlla nga bind, lanaa ñeel ñu, fi haadihi dunya, ci bile àdduna, xasanatan, njëkk. Ñu ne baatam xasana nag, su fekkee dañ ko firi ci luxa, mooy lu baax rek, mooy lépp lu baax rek xasana la. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan, ñëw na ci Suratul Baqara. Waaye su fekkee dañ ko firi ci maana shar'i, maanaam mooy li nga xam ne sharia rafetal na ko, ndax léeg-léeg nit ki mbir rafet te fekk sharia rafetlu ko. Kon nag bu ci mën a nekk rek, Moussa ñaan na na Yàlla ne ko Yàlla bindal. Inna hudna, inna naka ñun, hudna, tuub nañ, ilayka, jëm ci yow. Yàlla nag wax ne, qaala, wax ne, azabi, sama mbugal, sama audit, usiibu, dana jóg, bii ci moom, man ashaa, ku ma soob. Wa rahmati, sama yërmaane, wasiat, ëpp na, kulla shay, ci lépp lëf. Yàlla nee na sama yërmaane ñépp laa koy jox, tout le monde, ku ma gëm ak ku ma gëmut, jullit ak ku dul jullit yépp, Yàlla ne danaa la yërëm. Fan? Mu ne ci àdduna. Waaye fa sa aktubuhaa, danaa ko bind nag ci àllaaxira, lillazina, ñeel ñi nga xam ne yattaquuna, danañu teet yu bon yi. Nee na àdduna ñëpp laa yërëm, ñi ma gëm ak ñi ma gëmut ak jullit ñi ak yahud yi ak nasaara yépp, sama yërmaande dana leen laaj, dana leen laal. Waaye nag ëllëg ci àllaaxira, ñi ma koy bindal mooy ñi nga xam ne bàyyi woon nañ yu bon yi. Yattaquuna, maanaam bàyyi woon nañ munkiraan. Wa yuutuuna, joxe woon nañ azakaata, azaka. Gis nga yahud yi mos ñoo bëgg a génne azaka. Waxtu wu leen Yàlla waxee ne génne leen azaka rek, ñu ne waaw, Yàlla xanaa dafa yàq, dafa ñàkk bay laaj. Xam nga wax nañ ci Alquran ne inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Xam nga wax ju rëy ngi ni, ñu ne Yàlla ku pauvre la, ndax mi ngi ñi naan ñu génne leen. Kon nag Yàlla amul dara. Yàlla nag mu ne ñooñu ñëpp danaa xuloo ñoom bés penc, ndax sama yërmaane danaa ko jox ñi nga xam ne bàyyi woon nañu bon yi. Wa yuutuuna, ñu joxe azakaat, azaka. Walladina, ak ñi nga xam ne yuminuuna, danañu gëm, bi ayatina, ak ci suñu kéemtaan yi ak miracle yi nga xam ne wàccee naa ko, ñi nga xam ne gëm nañ ko, ñooñu lay jox njëkk ci àllaaxira. Alladina, ña nga xam ne kañ, yattabiuuna, danañu topp, arasula, yonantu, annabi, kay ko jóg yonantu, al ummi, kay ko jóg ummi. Al ummi su ko arab waxee mooy illettré, koo xam ne mënta bind, mënta liir. Yonant bi mënta bind, mënta liir, illettré la. Lii tegtale loolu, bi muy bind contrat ak waa Màkka ci umra bi nga xam ne ñëwoon na bëgg dugg Màkka, waa Màkka ne ko mayuñ la autorisation nga dugg. Mu ne ko nag damay retourner ngir bañ histoire. Ñu ne léegi nañ ko bind ci kayit. Ñu bind ne lii la yonent bi d'accord ak waa Màkka sallallahu alayhi wa sallam. Benn waaye taxaw ne ko faral excellence gi, ndax man su ma xamoon excellence la du ma xeex ak moom. Sallallahu alayhi wa sallam gi far ko, du ma nangu mukk sallallahu alayhi wa sallam. Sidna Ali ne ko nag man du ma bind mukk sallallahu alayhi wa sallam di ko far. Yonent bi mënta bind, mënta liir. Mu ne ko wan ma rek fi sallallahu alayhi wa sallam nekk, ma far ko, coow li jeex. Moo tax moom ummi yu la.
Alladi ki nga xam ne yajiduunahu danañ ko fekk maktuuban, muy kuñ bind àndoom fa ñoom fi Tawraat, ci Tawraat, wal Injiil ak Injiil. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bindoon nañ ci Tawraat ak Injiil melow mi ak ni muy mel mooy kenn yépp marqué woon nañ ko. Abdullah ibnu Salaam wax na ne moom ni mu xamee ne yonent bi prophète la moo gën a wér ni mu xamee ne doom yi moo leen jur. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sama doom yi mën naa am seen yaay triche ne ma ci ñoom, dem na ci beneen góor te yëguma ko. Waaye yonent bi moom bi ma ko gisee, li ma jàngoon yépp ne bu ñëwee nii lay mel, exactly bi mu ñëwee jikko yi laa gis si moom. Kon nag Abdullah ibn Salaam yahud la, waaye nee na moom leer na ko ne yonent bi kii moom la jàngoon ci téere yu njëkk yi ne bu ñëwee mooy nekk prophète. Yaamuruhum dana mu digal leen bil maaruf ci lu baax, wa yanhaahum dana leen tere anil munkari ci luñ sib, wa yuxillu dana daganal lahum ñee leen attayibaat yu baax yu teey yi, wa yuxarrimu dana xaraamal alayhim ci ñoom alxabaayisa yu bon yi. Ndax yahud yu bëree bëri interdit wu nañ ko seen bopp te Yàlla interdit wu leen ko. Wa yada'u muy sib anhum ci ñoom israhum seen yu diis ya, wal axlaala ak tënk ya nga xam ne tënku nañ ko seen bopp te Yàlla tënku leen ko. Gis nga yahud ñoo interdit seen bopp lekk yàpp gëlëm ak soow bi, loolu yëpp bokku ci. Moo tax Yàlla wax na feneen ne rahfatan wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabna alayhim. Dañoo créé ci loi bi loo xam ne bokku ci, diisal seen bopp. Am na ci sax daan yoo xam ne da ngay ñëw rey sa bopp. Léegoo-léeg sa yére bu takkee sobe, au lieu que nga fóot ko, da ngay dagg fi sobe bi nekk. Loolu nag mooy israhum wal axlaala, yooyu yëpp ñi nekkoon te bokku ci sharia islam yi dafa ñëw nag daal leen dindil yooyu. Allati nga xam ne kaanat nekkoon alayhim ci ñoom. Fa alladina ñaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ bii ci moom, wa azzaruhu, ñu défendre ko. Wa azzaruhu mooy ñi nga xam ne défendre nañ ko ba lu ñaaw mënta agsi ci moom. Wa nasaruhu ñu jëriñ ko. Xam nga azzaru ak nasaru duñ benn. Azzaru mooy ñi nga xam ne dañoo taxawee défense, wa nasaru ñu taxawee finance. Maanaam ñii dañoo taxaw ne dara lu koy lor du ñëw ci moom. Wa nasaru ñu dimbale ko ba nga xam ne lépp lu baax ñu indil ko ko. Wa tabawu ñu topp an nuura leer ga alladi ba nga xam ne unzila wàcc na maahu ànd ak ñoom te mooy Alquran. Ulaayika ñooñu rek gaayum ñoom almuflixuuna ñoom di way texe. Qul waxal yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ayyuhan naasu, ay yéen nit ñi, inni naka man rasulullahi yonent Yàlla laa ilaykum ma jëm ci yéen jamii'an boole seen. Ñu ne aaya bi moo tegtale international yonent bi, aaya bi mooy tegtale ni yonent bi Yàlla da ko yónni pour ñëpp ak fépp ak lépp. Parce que yeneen yonent yi Yàlla daf leen a tënkoon. Ooteel Ndar waaye waa Ndar kese ngay waxal. Kii mu ne ko demal Mbuur waaye waa Mbuur kese ngay waxal. Kii mu ne ko demal Thiès waaye waa Thiès. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Yàlla wax na ko waxal ak ñëpp. Tënkuma la Sénégal, tënkuma la Gambie, tënkuma la Mauritanie, tënkuma la Makka. Inni rasulullahi ilaykum jami'an. Moom rek la Yàlla wax na ko waxal ak mboolem doomu aadama yi, nit ak jinne ñëpp yónni naa la ci ñoom. Alladi Yàlla mi nga xam ne lahu ñeel na ko mulku samawaati, nguur ak asamaan yi juróom-ñaar, wal ardi ak suufi juróom-ñaar. Moo tax ku ñu wax ne buur nga fii rek war nga def attention. Yàlla nee na man maay buur ci kaw, man maay buur ci suuf. Laa ilaaha déet benn buur illaa huwa ndare moom. Yàlla nee na amul benn buur bu dul moom. Laa ilaaha illaa huwa nag ñëw na lu bëri ci Alquran. Laa ilaaha illaa anta ñëw na. Laa ilaaha illaa ana ñëw na. Laa ilaaha illa Allah ñëw na. Yooyu yëpp loo war a gëstu la pour xam lan moo tax mooy différent ñëw ci Alquran. Yuhyi, Yàlla nee na man maay dundal, wa yumiitu, man maay rey. Yàlla ko wax de, Yàlla nee na ku dund rek man la neex. Ñi dee tamit Yàlla nee man maa leen rey, kenn reyu leen. Ndax Yàlla nee na bakkan bi du dee lu may ci sama coobare. Am na nag ay sabab, sabab mën naa nekk, waaye Yàlla mu ne na ngeen gëm ne nit du dund lu may man la neex, nit du dee lu may man la neex. Yuhyi wa yumiitu, kooku ayatu la. Fa aaminu, gëm leen, billaahi ci Yàlla, wa rasuuli ak ab yonentam, annabi kay ko jóg yonentu, annabi kay yonentu, al ummi kay ko jóg ummiyu, alladi ka nga xam ne yuminu dina gëm billaahi ci Yàlla wa kalimaati ak i baatam. Wattabiu, topp leen ko, laallakum boo yéen tahtaduna ngeen jub. Gis nga Yàlla nee na buñ toppee yonent bi rek jub. Topp yonent bi ni mu mën a nekkee mooy topp Alquran, topp sunna, topp sëriñ si, topp li nga xam ne nii mooy lu baax, bàyyi li nga xam ne mooy lu bon. Mu ne buñ ko defee rek danañ orienté wu, boobaa danañ jub. Wa min qawmi Muusa, Yàlla mu ne am na ci ñooñ Muusa ummatun mbooloo, Yahduuna, ñoom danañ jubal nit ñi, bil xaq, ci dëgg. Gis nga Yàlla témoignage yi mu def ci Moussa, moo tax ñu bëri ñu ngi wax te xamuñ. Yàlla nee na am na ci ñun Moussa li ñuy say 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 say, am na ci ñoo xam ne ñoom danañ orienté nit ñi ci njub. Wa min qawmi Moussa ummatun yahduuna bil xaq. Xam nga lii témoignage la boo xam ne mi ngi ci Alquran. Yàlla nee na peuple Moussa bii, yahud yi, am na ci ñoo xam ne ñu jub lañ, waaye yahduuna, dañuy jubal nit ñi, bil xaq, ci dëgg. Kon kenn du ñëpp. Ni mu amee ci xeetu bi sallallahu alayhi wasallam rek, am na ci ñu baax lool, waaye am na ci ñoo xam ne, ah, Yàlla ma Yàlla baal. Kon nag Alquran mooy téere bi maanu, ndax mboolem prophète yi, kenn ku ne la nga def ci lu baax ak sa xeet, tudd na ko, leeral na ko. Wa bihi, ci dëgg boobu, yaadiluuna, la ñuy àttee. Mu ne am na ci xeetu Moussa ñoo xam ne danañ orienté nit ñi ci dëgg, te bu ñuy àttee dañuy bàyyi xel dëgg boobu. Kon lii témoin la boo xam ne Yàlla moo ko saxal ci Alquran. Ànd ak nag ñoom, ah, bokkuñ suñu xeex, suñu xeet, waaye Yàllaa ngi nii di seede ak maanu ci ñoom. Kon nag li Yàlla wax lañu war a gëm. Wa min qawmi Moussa ummatun yahduuna bil haqqi wa bihi ya'diluun. Yàlla ñu Yàlla dimbale ñu nekk ci ñi nga xam ne dañuy xam dëgg te mën koo topp. Yàlla ñu Yàlla jubal siraatal mustaqim. Yàlla Yàlla na ko suñu jaamu Yàlla. Fukki yi nga xam ne nii mooy awalu rahma mi ngi waaj a jeex. Kon nag daanaka lu tàmbali rek dana jeex. Yàlla mooy lu tàmbali dana jeex. Loo ci mën a déggee mooy ne adduna bi léegi tee mu jeex. Gannaaw tàmbali nga ko rek, léegi tee mu jeex. Kenn du fi sax dara, du sax weeru koor bi du sax, ndax bi nga commencé ak léegi fukki yaa ngi waaj a jeex. Léegi Yàlla mu ne la déggee ci dara. Loo ci war a déggee mooy adduna bi tim nii la mel rek, lu commencé rek dana jeex. Kon nag jarul yàqu sa borom, lu gàtt la. Yàlla ñu Yàlla dimbaleel boppam. Lépp luñ fi ñaan, Yàlla ko Yàlla nangu. Yàlla ñu Yàlla may tawfiix, Yàlla ñu Yàlla may sécurité, Yàlla ñu Yàlla may koom, Yàlla ñu Yàlla may wér, Yàlla ñu Yàlla may iman, Yàlla ñu Yàlla may njub bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Lépp luñ fi jaamu, Yàlla ko Yàlla nangu. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke leen, ci barke Ramadan, ci barke saalihiin ak saalihaat yi, Yàlla boo tas suñu yaakaar. Yàlla Yàlla dëggal suñu yaakaar, Yàlla Yàlla dëggal suñu yaakaar bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Julli gee taxawal na fi.